Maa ngi lay bëggee bu baax.
Ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Ñu jëm ci combat Modou Siteu. Coow li bari. Ñu bari jël favori bi jox ko Modou. Te Modou gis nañ combat bu mu mës a bëre, Modou ki muy bëreel moom mooy favori. Est-ce que combat bi loolu du doon charge ci moom?
Non, yaakaaruma ko, ndax Modou soo xoolee Modou ba mu tuddee Modou ba léegi bis musul rëy si moom. Moom Modou soo ko gisee rek sans pression lay doxee. Loo yàgg Modou xanaa moom nit ñi ba léegi nii xamaguñu Modou. Modou lu làqatu si moom moo ëpp lu feeñ.
Li làqatu ci moom mun nga ñu ci mosal tuuti loo xam ne nit ñi xamaguñ.
Loolu mbirum Yàlla la.
Yàlla mbirum baat.
Waaw, am na loo xam ne Yàlla du wane sa lépp. Su wanee sa lépp rek du baax. Noonu la mel nag. Modou lu nekk si moom su feeñee ni dina ndar gémmiñ foo xam ne doo ko foogee.
Mais combat bi ñu gis ni mystique bi daf ci commencé am bataille buñ ciy bataille. Démb ñu gis Sa Touba dem naa Jonwaar déw ma Jonwaar, polémique bi bëri. Est-ce que combat bi mystique moo koy gagné?
Non, du mystique. Du mystique. Combat bi ñaari affaire moo la si mën a tel: entraînement bu doy ak xam-xam ak nekk technicien. Te ñoom ñaar ñëpp ay technicien lañ. Booy bi am na côté bu mu munee, Modou am na côté bu mu munee.
Voilà, bëgg nga ñëw fa fan la booy bi mu ne ak fi Modou mu ne.
Booy bi Yàlla da kaa may loo xam ne yombul.
Muy lan?
Muy relance. Relance nag mun nga ko yor fekk xam-xam bi demeewul noonu. Modou nag Yàlla da kaa may lépp te lépp moo ngi Rock Énergie. Muy taay boobu, taay Siteu moo ngi Rock Énergie, taayu Modou moo ngi Rock Énergie, te lépp entraîné nañ ko pour xaar ndam. Nag Yàlla moo ko yor, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla may ndam. Modou mooy Siteu, Siteu mooy Modou. Sport la, Yàlla nañ Yàlla may ndam. Waaw, côté ka sa Touba mënu ma si sori. Xam nga lan moo tax? Ndax xam nga lan moo tax mënu ma sori? Ndax làmb la, làmb ak loolu ñoo ànd. Teewul nag ñun Modou santul kenn mu tooñ, santul kenn def lu ñaaw. Modou chaque jour ñun ñooy def erreur, Modou yedd ñu si. Xam nga la ndax fii diggante jàmm gën Siteu du rafet rek ma fa xaj. Te saa Touba tamit ak jàmm gën ñun ñëpp benn lañ. Waaw, côté boobu laa am lu ma si wax. Beneen bi tamit làmb la, booy nañ ñëw indi yar ak teggin, waa Parcelle ñëw indi yar ak teggin, Yàlla may ñu ndam. Loolu kese la, sport la quoi, voilà.
Mais combat bi ñu gis ni combat bi tey Modou musul bëre ak adversaire bu toll ne Siteu ci dayo, ci njoolaay. Xëy na mun na bëre ak adversaire bu ko ëpp. Mais tey sensu Siteu, est-ce que bu jàppee ngemb Modou munul am sens?
Non, yaakaaruma ko. Su jàppee ngembam su ma dina ndar gémmiñ. Wallahi lazim, moom ñàkk jàpp moo ko arrangé. Heure bu jàppee Modou, Modou dina ko fitt ba jaar ko foo xam ne nit du ko fooge, wallahi lazim.
Mais Modou Balla bi mu koy daan daf ko jàpp.
Non, bokkul. Xam nga la moo tax ma ne la bokkul? Balla fu mu jàppee Modou ak Siteu fu muy jàppee Modou du nekk benn, ndax relance yi bokkuñu. Tey Balla am na loo leen seetlu si Balla. Balla Yàlla kaa may, macha Allah, loxo bi lii su ngëbee te mel na ñaari loxo moo ngëb. Te Balla Macha Allah, macha Allah, su defarul garde Modou dóor ko mu wàcc, wallahi lazim, maa la ko wax.
yokku na doole de. Kon dóor mu daanu bi ñuy wax mën na.
La wallahi, su defarul garde Modou dóor ko mu wàcc. Soo xoolee ñoom ñaar seen taxawaay ak taxawaay Balla sax du benn. Modou gauche lay taxaw, booy pied droit lay taxaw, te gauche lay mébee. Te heure bu dof doloo ba méb gauche am boobu, moo dina ko wër ba daan ko, nit ñi duñu xam lu xew, wallahi lazim.
Mais combat bi mu mel ne Siteu daf leen a xaw a yéem, parce que fu ngeen yaakaar ne fu ngeen koy fekk rek mu dem feneen ba open press mu yóbbu ko Jonwaar.
Non, làmb la rek. Xam nga tamit lu mu def tamit man dama see ànd ak moom si lenn. Gis nga nit ku fàtte sa cosaan fàtte sa lépp. Nit amul lenn lu dul cosaanam ak aadama. Te nit tamit di fàttaliku sa cosaan dafa baax. Muy côté cosaan ak côté mbokk. Ku fi bàyyi tamit sa mbokk nga gis nit téye mbokkam. Côté boobu la rek. Man loolu am naa si kii. Modou tamit Yàlla baax na, su ko neexee tey tamit comme Fandène fu mu juddoo, su ko neexee def fa open press wala mu def fa benn bis, nit am na su droit. Nga soo ko defaree sagaloo kenn, say waajur nga sagal. Moom sagalul kenn, ay waajuram la sagal, sama gis-gis, waaw.
Mais ay lakinu Modou dañ ko gis ci biir ay combat am, ay erreur am. Combat mook Ama dóor na ba rëpp ñaari oom yi. Est-ce que erreur yooyu bu ko defee ci combat mook Siteu dina?
Non, erreur moom si côté yëpp la amee, si sport ba si football.
Mais erreur yooyu muy def.
Non, yaakaaruma ko.
Bu ko defee ci Siteu.
Voilà, erreur moom loolu moom bëri na. Dëgg la nag, combat yi ñaari bëri na ko, Yàlla ko may na ko ndam, am na erreur. Loolu tamit dañ siy jàngaat, voilà. Modou macha Allah professionnel la, dañ ko yokk rek. Modou xanaa mooy ñun ñi entraîneur mi mu nekk sax tey ja Yàlla dafa dogal moo leen ëpp xam-xam. Nekkul question jay entre kii jay ko de, Yàlla moo ma tiim, wallahi azim, kenn ëpp ko si xam-xam. Dafa am loo xam ne say soo ko doon jàngal si un mois nga jàngal ko, yow nga jàng ko ay at nga jàngal ko un mois mu raw la. Loolu mayu Yàlla la ci moom. Nit ñi nañ ko nangu. Yàlla mooy xool abiyaas doomu aadama, xool xool ko ba heure boo ne xool benn moteur bu ko neex monté ko. Modou noonu la mel. Modou mënoo ko xam, mënoo ko natt si fenn, mënoo ko natt si fenn. Modou ba léegi xamaguñ ko, wallahi azim, après lañ koy xam. Modou Yàlla lu mu nëbb si moom moo ëpp lu feeñ, te bëreegul, bëreegul.
Mais communication Siteu, communication Modou, ba nga ko déggee dernier seen face to face yi ñu def triple x bi, noo ko gisee?
Non, xam nga Modou, Yàlla dafa dogal mag la. Xam nga Modou su nekkee moom ak Siteu rek mun na wax lu nekk. Nit da ngay xool chaque jour lu nekk si ginnaaw. Man côté boobu laa gisee quoi. Am na nooy waxee rek, tension suñu amee, nit ñi duñu xam sport, te sport la. Dañuy wax pour jaay combat bi. Siteu moo bëgg na jaay combat bi. Modou soo gisee bu ko tontu, ndax Modou xam na lu nekk si ginnaawam.
Est-ce que xaw ko xeeb?
Non, xeebu ko. Modou du xeeb kenn.
Modou ay non dama gëmmentoo, xam nga boo dëggalee sa bopp ak du yàgg ak yooyu noonu.
Modou du xeeb kenn. Modou du xamul sa foo, xamul sa caaxaan. Wallahi lazim, wallahi lazim. Ñun ñii, man ginnaaw Yàlla, man ba ma nekkee 2016, 2017, ah ba léegi, 2012 laa commencé xamante moom, 2017 ba léegi am na ku ma nekkal kilifa boo xam ne façon teranga bu nekk maa ngi si moom di am. Yàlla ak Modou la. Fu ma nekk tey dëkk fa, Yàlla ak Modou la. Fay ma location, lekk, naan, fay ma lépp lu ma fa am, Yàlla ak Modou la. Modou chaque jour si éducation bu baax la ñuy def. Ba ñu suñ ku ñuy àndal, su nekkee yaa ngi ànd ak nit sa un mois, xamoo lan mooy, xamoo la te yokkoo ko wala wàññiwu la, xamal xoolaat sa bopp. Gis nga Modou, ñun chaque jour la ñuy won yar ak teggin. Xeeb du xeeb kenn nag. Modou xeebul kenn.
Ñu gis bataille bi amoon. Yàgg naa ko wax, bataille psychologique la wala ñuy dox ci xelu gaay yi. Modou Papis, est-ce que problème amoon?
Non, Modou Papis mosuñu am problème. Waaw, ay nit nag suñu nekkee, maa ngi yow sax mën nañ bokk ndey ak baay, teewul ay wax dina am. Mosuñu am problème. Modou mooy Papis, Papis mooy, xanaa xamoon tey su tey pap Modou soo Papis soo doon xool kan mooy papam tey, xamoo papam, Modou nga xam tey. Tey Modou mooy papam, mooy léppam. Papis su defee lu dul yoon, dañuy taxaw ne ko defoo lu dul yoon. Xam la Papis nit la. Gis nga, xanaa moo Papis mooy gis ni lu nekk si Modou moo nekk si Papis, lu nekk si Papis moo nekk si Modou. Papis su defee lu dul yoon, Modou am na droit dal ko. Modou sax su defee lu dul yoon, Papis am na droit dal ko. Ñoom ñaar benn lañ. Man xanaa moo Modou sama gaañ la, Papis moo gën a nekk sama gaañ. Man su ma defee erreur sax, Modou mooy wax ne ma waxal ak Papis, waxal ak Moussa, wala mu ne ma waxal ak Moussa. Man maa nekk koo xam ne yàgg naa si Modou, kenn xaw ma. Nekkul question jaay sam bopp. Fu ma toll ak Modou, Modou xam na ko. Fu ma toll ak Papis, Papis gars yi yëpp dañuy wax ay gars yi maa ko gën a jóge. Papis ba muy dem di ñaani jabar, avant muy dem, man la njëkk a wax ne demal, yaay def lii, yaay def lii. Xam nga ko am na fu ñu toll. Lépp vie privée am, sama vie privée, amuñu luñ ne bët. Man moom Modou Mbaye, Modou Lo, noonu lañ mel. Yàlla moo ñu boole. Xam nga la sport la quoi. Papis ak Modou, ah ku si wax wala wax si lenn yaa mooy loolu, xamoo si dara. Ay gaañ lañ, ay waale. Kan moo jëli Modou aéroport? Kii Papis, kan moo ko jëli aéroport? Te ñoom ñaar ñoo ngi waxtaan.
Gis nañ ñoom ñaar ñu ànd ba Papis ñëwee, ñu ànd joxe ay don ci daara yi.
Daara yi, waaw, loolu la, du def lu baax la rek. Damay ñaan Yàlla man déwén man ma joxe ko, yow tamit dama lay ñaanal déwén nga joxe ko. Ku nekk loolu lay ñaan yokku, te loolu moo baax. Gis nga nit ñi ñuy fàttaliku ñu nekk suñu ginnaaw, ba si dëkkandoo yi, surtout dëkkandoo yi. Ay jour tamit don joxe daara yi baax na trop. Ay jour tamit gi gestu dëkkandoo yi tamit baax na. Man d'accord naa si daara yi baax na trop tamit si dëkkandoo yi. Modou si loolu la xam. Voilà, côté Modou moom loolu la xam, def lu baax rek la xam. Ñun ñii ñëpp ñun ñoo ko yaral. Ñun Modou ñuy ànd ak Modou ñëpp ñun ñoo ko yaral, ndax defal nañu lu nekk. Xam nga tamit may la xaalis, jàngal la lu ñuy nappee moo gën. Te war nañu ku nekk boole nañu nit ñu ñun ñoo bëggul suñu bopp. Soo bëggee dëgg-dëgg côté boobu, waaw, loolu la. Te Yàlla.
Ñi naan day bàyyi làmb, est-ce que nekkul day bëre bi rek?
Modou nag loolu vie privée am la. Xam nga tamit affaire dafa neex de, neexul bàyyi de. Neexul bàyyi de. Xam nga tamit ñu ne la teg kaam yoral la sa kër, neexul bàyyi de. Gis nga Modou am na lu moom si moom boppam, am na loo xam ne nit ñi ñoo ko moom. Contre Balla Gaye bi sax mun na ko bañ, am nit ñi ñoo xam ne dañ ko koy wax mu nangu. Am na.
Balla mun nañ bëriwaat.
Mun nañ bëriwaat, ndax Modou am na loo xam ne Modou moo ko moom, am na loo xam ne ñun ñoo ko moom si Modou. Am na wala amul? Nit yow moomoo sa bopp, yow lépp waxal rek.
Kon yow dàqaatoo combat Balla ak Modou?
Balla ak Eumeu Sène sa bëggaan naa ko man.
Su Balla ak Modou laa, yow dàqaatoo.
Su ma ko su suñ toogee léegi-léegi nii, gars yi bëgg ko, Sénégal bëgg ko, day am.
Kon dépendrul ci Modou.
Yow Modou am na loo xam ne Modou moo ko moomal boppam, am na loo xam ne nit ñi ñoo ko, ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Modou dafa am mocce boo xam ne moo ko moomal boppam, am mocce boo xam ne ñun mooy loolu. Dañ fa tollagul rek, bañ toll fa rek.
Combat bu combat xaalis lay doon.
Ah, ñun de xaalis neex na trop, am na loo lu ko dàq muy connaissance. Am ay jour tamit nga am si xaalis, promoteur bi loru amul sens. Xanaa moom Modou bëri na fi ay combat yoo xam ne ñoom Ama Baldé, ñoom Boy Niang ñoo ko ëpp kase. Promoteur bi da koy woo si rukk ne ko perte na, mu ne ko xoolal loo perte nga wàññi nga jox ma lu des. Modou dina fi lakk ñu bëri, nga xam ko nag, dinaa la ko wax. Combat yi ngay dégg nii yu mag yi ba si ñoom Ama, Modou ñëpp a ko ëpp kase. Mun nga dégg kase boo xam ne nga yaakaar Modou am na ko, promoteur woo ko si suuf ne perte na. Nit koo xam ne nit waliwu la, su la doon jox xaalis, su ma doon jox xaalis yow nga taxaw du ma ko jox. Di nga bàyyi ba nga dem ma jox la. Su la koy jox si ay nit sax nit du ko xam. Booy Modou munoo ko xam, munoo ko natt. Wallahi azim, nit ku baax.
Combat bi ban enjeu la mën a am? Fan lañ mën a xaar jour ji la 24?
Na respecté booy bi.
Comme ni mu doon respecté gars yi, jox ko lu moom. Koo gis rek am na lu ko Yàlla may. Lenn rek laa koy ñaanal, bu ko booy bi déranger. Nit tamit moo xam lu nekk si moom, xam tamit ñu nekk si ginnaawam. Ñun Modou lenn rek lañ koy wax: su nekkee 10 combats, su ànd rek sagom, ñàkk topp xolom, day daan booy bi. Na respecté booy bi, xam ne tamit booy bi mbër la. Booy bi dañ doon wax du dem ba mu yegg si moom tamit noonu la. Na respecté booy bi, loolu laa am lu ma koy wax.
Bég naa ci yow.
Jaajëf waay, ok, merci beaucoup.